Moo tax bi borom bi ne fas na yéene boole ruux ak fitra ak mantiq, serviteur am yëpp ñu ko mënul nekk, parce que loolu benn espace attanu leen. Waxuma ne seen jubóodikoo gi ni mu rëy, mu fa jël ñett yëpp dugal ci nit. Te loolu ñoom ñu ngi xalaat ci ban univers la leen di yóbbu, mu foofu leen dugal ci biir nit. Wax leen ni waxuma nit na ngeen coopérer rek yem ci, dama bëgg ngeen defaral ma li ñuy tudde cofeel. Moo tax cofeel rek ci la Yàlla dëgg bind lépp. Mu ne na ngeen ànd yéen ñett, waaw, ruux ak fitra ak mantiq, na ngeen àndandoo liggéeyal ma lu cofeel génn. Ba noonu lañ ko liggéeyee génne ko. Waaye gis nga soo demee ba gis dislocation bu am diggante fitra ak mantiq, danga koy xam ci nit. Waaw, dangay xam ni kii fitraam ak mantiqam dislocation am na ci, te bu ko defee ruux bi dootul coopérer. C'est tellement grave. Moo dal dictateur yu rëy yi nga dégg, ñoom Hitler ak ay Staline ak yépp, seen fitra ak seen mantiq moo àndatul, te kenn du leen faj nag. Ku leen di faj? Ñi nu yab rek la ñuy faj, ñi nu yab rek la ñuy faj. Waaye dictateur yu mag yooyu nga xam ne rey 50 millions ci ay nit safu leen, ñooñu kenn du leen faj parce que dañ leen di ragal. Te bare na nag ci nit ñi, waxuma sax ñoom dictateur yi, waaye bari na ci nit ñi ñoo xam ni seen fitra ak seen mantiq dislocation daf ci am, te ñu nga jaaxaan ca seen salon di naan seen ataaya ak di tëggalu tama. Xam nga ñooñ kenn du leen faj, ñi ñu yab rek la ñuy faj, te dof yaa ngi ci biir salon yi nag, ma wax la ko. Loolu àdduna bu tukki la. Moo tax borom bi ku xereñ la, xereñam moom ku kontewul ci xereñam rek doo nit. Waaw, ku xereñ la. Waaye diggante ruux ak fitra ak mantiq la mu fa liggéey rëy na. Moo tax doomu aadama di tardé rek, rab yépp ko raw. Bu sawaa yi dee def dara boo découvrir dara di tàccu, melentaan yi sax dañ leen di jéppi, te dañu naan ñii li ñu découvrir ñun xam nañ ko yaa des siècles. Seetal loolu. Moo tax kilifa baax. Am na kilifa yoo xam ni foo ci toll ñu xam, foo ci toll rek ñu xam ko. Ba tax na rek di leen bàyyi xel baax na.